Wahabiste yi, wahabiste yi, wahabiste yi, kan ci yéen moo fàttaliku master class bi Serigne Mourtada Touré defoon wahabiste bi nga xam ne da doon diinget Serigne Touba, di wax ne nim bindee ci Taysiir daal bari na ci loo xam ne nii ay njuumte ci wàllu naxu daf cee am? Mu boole ci nag ñàkk kersa lool, di keng-keng yi, di xaaxataay buy wax li muy wax. Waaye daal mel na ne kon moom mi jàppoon ne sëñ bi lim bind daa ami njuumte, moom ci boppam la am njàngam kay wut, te loolu mooy li nga xam ne moom la ko Serigne Mourtada mi prouvel. Ñu diglu waxtaan wi, waxtaan wu am ay at la nag ci ginnaaw, waaye waxtaan la boo xam ne nii man am na xorom ci man ba chaque fois su ma ko rombee dinaa ko digluwaat ba mu jeex tàkk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, foo leen man di nekk, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene yëkkati sunu kàddu nag, addu ci wax ju ñaaw joo xam ne nit jëme na ko ci Serigne Touba, jëmale ko ci am mbindam, di jéem a saboote am mbindam lay wax, ak di ko jéem a néewal solo. Du ma wax sax baatu critiquer, ndax baatu naqd dafay tege ci xam-xam, waaye danoon saboote. Mu mel ne nag jekki-jekki na tudd benn baytu Serigne Touba, daat koy daan ni niñ naxu bi baaxul, mooy grammaire bi.
Bika jazaan minka ya karimu wa minhu wa shukra bihi aruumu al urwatil wusqa zakiyil a'la ya man hadaahu haadiyan wa a'la. Xam ne al urwatil wusqa moom lan moo ko jar moom? War ngeen ma koo wax de. Ah, xaj na nag dañ koo idaaf, dañ koo def badal ci bii, te bu loolu moom bu ko nekkee moom, yaakaar naa wax ji moom kenn du ko mën a firi, kenn kenn. Xaj na xanaa ñu jël ko rek. Li ma mën a wax de mooy wax ji moom boo ko joxoon koo xam ne moom mos sa dégg ay wolof du ko firi de. Moom boo ko joxoon koo xam ne arab dong la dégg, mos a dégg wolof moom du ko firi. Al urwatil wusqa ji mu jar, subhanallah, mbir mi xoromu na de.
Kon nee na al urwati waruñu ko mas ci al urwati, waaye bu ñu delloo ci xasida ga, bayit ba ko jiitu ci Taysiir, sëñ bi wax ne: wasalli ya wahaabu wal tusallima ala alladi saaqa li gayri alama. Kon ala alladi jaarun wa majruur la, ku nekk xam ne ala xarfu jar la, alladi di ism mawsul di majruur ni. Al urwati dañ koo badal, kon da ko topp ci badaliyatu ci jar gi. Kon foofu rek lañ ko war a maas. Loolu yaakaar naa képp ko jàng naxu mustawa boo ci am lu mu néew néew xam nga ne loolu rek moo war a am. Waxaaliwu ma nag rafetaay bi nekk ci baatub al urwatul wuthqa, ci tawzif majazi bi nekk foofu ci rafetaay bi. Loolu moom duñ ci wax ak yow, ndax dañoo jàpp ne amoon mustawa xam rafetaay boobu, taswir fanni bu rafet boobu, jàpp ñu ne war nga koo xam. Ba ca toppaatin nga ni.
Wa huwa almunibu walqaribu walraqib wa huwa almujibu walmujabu wannaqib. Arraqib fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doone?
Nga ne raqib bokkul ci turu yonente bi, ci turu Yàlla la bokk. Xëy na loolu sax ñàkk xam luxa rek la. Raqib is maanaam ismu faa'il la, maanaam sifa mushabbah la. Li muy firi rek mooy kuy observé, maanaam kuy contrôler dara. Boo demee sax ci taajul arus wala lisaanul arab wala maqayisul luga wala qaamusul muxiit wala jamhara wala al ayn, téere yëpp da nga gis ne jox nañ ko prix ñu baree bari. Bokk na ci raqib, dana firi al xaafiz, dana firi xaaris, dana firi bu ñuy carte kay nekk ca wetu càmmoñ ga, dana firi ka yor, dana firi bantum ñetteel ci wàllum carte. Raqib dina firi ba léegi raqibul jaysh, ka nekk ca kanam. Raqib dana firi koo xam ne dafay observer, ni ma la ko waxee, moo xam saa bu bindee dara da koy observer bala mu ko tas, wala politique gouvernement bi mu koy observer, wala yu demee noonu. Kon raqib li muy firi bari na. Yow nag daa mel na nga ko bëgg jagleel rek sunu borom, waaye ma lay fàttali ne am na malaaka it mu ko tudd raqib te mbindeef la. Kon sa wax jooju fu mu tegee war nga koo lijjantiwaat. Li nga waxee ne.
Ñi nga xam ne jàng nañ tuuti ci balaaxa alfasaaxa, ñi ko jàng nañ ma waxal bayit yi, bayit bi waay: ay izzati al arabi saabiqi al arab wa afsahi al arabi anfasi al arab. Loolu mooy lan? Loolu kan moo ko mën a tekki? Saabiqi arab mooy kan?
Nga ni loolu ku juddoo woon ci arab ya du ko xam. Ah, bala maa tontu ci bayit bi it naa la xamal ne ka juddoo ci arab ya ñàkk xam dara ci arab tekkiwul ne ka bind daa xamut, ndax arab yi lu baree bari ñoom defaluñ ko seen bopp. Bul fàtte ne almu naxu waadiul asasiyaat ki ko créé muy Xalil, muy Sibawayhi bokk, ab perse la. Bul fàtte ne ba ci arud ak fànn yu baree bari Ci lugal arabiyya ñu ko créé du ñuy arab. Kon arab yi ñoom du caagi ni ñoom ñoo ci sukkandikukaay, waaye shi'rul jaahili ak alquran ñoom ñooy maraji asasiya, ñoom ñooy référence yi gën a fondamentaux ci lugal arabiya. Ah, izzatul arab nag li muy firi mooy tedd ngal arab yi, ndamal arab yi, nga mooy fier, moom la, moom mooy seen fierté. Léegi nag su fekkente ne baat bi dafay firi leneen lu bokkut, su fekkee izza day firi leneen lu bokkut ak lii nii nga wax ñu, su fekkee al arab day firi leneen lu bokkut ak arab yi nga wax ñu xam. Wala yow soo bëggoon wax diw mooy ndamal xeet ba mu bokk, noo koy waxe? Waxal ñu xool. Ndax kat alxuraan bi ko yéefar yi doon weddi daf leen di wax indi leen seenu lay, wala mu leen indi leen alxuraan ju mel ne moom, ba ci ak mu leen indi leen fukki saar wala benn, bañ ko mënul ñu saxal ne kon alxuraan moo leen féete kaw. Kon yow soo mënta andi waxin wu dàq wi, su ko defee yow da ngay nangu pratiquement, da ngay nangu ne kon lii mënoo ko te lii lu jub la. Saabiqul arab li nga ni nag, saabiqul arab kenn xamul lan la. Loolu moom waxuma la sëriñ bi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga weddi, moom mi wax ne subaaqul ummati arbaa, ana subaaqu arbaa, nee na ana saabiqul arab wa bilal saabiqu alxabasha wa suhayb saabiqu ruum wa salman saabiqu faris. Saabiq nag ismu faa'il la jóge ci sabaqa, jiitu na. Saabiq di firi ku jiitu, al arab di firi arab. Kon loolu firiwul lenn lu may ki jiitu ci arab yi, ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxe. Kon nag yow weddi woo fii sëriñ bi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga weddi. Wa saxil arab nag ki dàq wax ci arab yi, baatub af sax mi ngi jóge ci fasaxa, mooy mën a wax. Te alxuraan ba muy wax ku mën a ku dàq wax, baat bi la jëfandikoo. Waxi Haarun huwa afsaxu minni lisaana. Bi yonent yàlla Muusa yàlla yónni ko, mu ne ko yónni sama frère moo ma gën a leer làmmiñ, muy Haarun. Afsax la wax. Anfasil arab mooy ki gën a sell ci arab yi. Kon baat yi afsax di afaalu tafdil, anfas di afaalu tafdil. Kon leneen lu muy firi lu dul lii wax ñu. Ah, su fekkente ne nag baatu arab bi muy répété moo la jaaxal, loolu moom balaaxa boobu ngay tudd mel na ne kon li nga ci xam bariwut. Dama ci ulamaul balaaxa nee nañ wa man aba an kathrati takarruri aw bil idaafati fa bi raddi xari. Nee na répété ay baat yu bari ku koy bañ, nee nañ ko ku mat a tontu la, te mooy ku mel na yow su fekkee loolu moo la ci jaaxal. Su fekkee itam lii ñu wax lépp leer na, li la ci jaaxal ba bëgg nañ koo xam.
Ay kaashifal kurabi rafi'a rutab yaa man bihi kawni xadimahu katab. Léegi kataba gii fan la ko yàlla bind ak fan la ko yonent bi bind? Xadis boobu moom war nañ ko indi de. Ana dalil bi?
Ay kashifil kurabi rafi rutab yaa man bihi kawni xadimuhu katab. Kashifil kurab rafi rutab, ñëpp xam nañ la muy firi, kii wu ñu njàqare, ki yëkkati ay daraja. Ah, yow nag dafa mel ne da nga jaawale turu yonent bi ak melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Melo yi ko sëriñ bi tuddee valable na sax ci ku nekk bu fekkente ne jëf ja def nga ko. Boo demoon ci ku ñuy wax alxataab ibnu Dihya, ab faqih la nag, chiiyi la, waaye mel na ne sukkandikukaay la, ndax sa sëriñ Ibnul Qayyim sukkandiku na ci moom ci melo yonent bi ba dëggal ko. Imaamu Suyuti, ñoom ñëpp dañuy sukkandiku ci moom. Ibnu Xajar al Asqalaani boroom Fathul Baari fi sharx Saxiix al Buxaari day sukkandiku ci moom ci mawduu asmaai nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow yaakaar naa faaw di nga ci sukkandiku. Li ni yaaman bihi kaw ni xadimuhu katab, baatu katab bi nga jàppe bind it yaa ngi juum. Katab day firi dogal na, kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Kon baatu katab bul ko firi rek ci, bul ko tënk rek ci bind, dafay firi dogal. Kon ak di firi yeneen yu bokkut ak yii. Demal ci maraaji yooyu ñu la wax ci luga nga sukkandiku wàcc, maa ngi jàpp ne sax xamoo ko. Li ngay ne
Almustajibu nadbu wa huwa saaxibu wa alihi alxurri kaman yusaaxibu. Kaman yusaaxibu maasa, maanaam kaman yusaaxibu gi fan la mën a dugg ci bayit bi? Boo ko commencé woon ca commencement téere ba fii doo kaman yusaaxibu gi doo ko am foo ko dugal. Moom amul ci dafa amul place sax. Xaj na kay daa moom fexe na ba arut bu jub na ci rek mu bokk ko fi.
Kaman yu saaxibu dafa doon ñaanal rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom ak ci ñooñam, wax ne mi ngi julli ci ñooñam ni ki muy julleek saxaaba yi àndoon ak moom. Kaman yu saaxibu nag li la ci jaaxal man xaw na maa jaaxal, ndax ñi ngi ko ishiqaaq, ñi ngi ko xare ci baatu soxba, te mel na ne boo xoolee ak taarixul islaam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba léegi baatu soxba lay tawsif, moom lay employé, baat bu jógee ci soxba, mboolem ñi bind it moom lañ jël.
Lu ñuy wax baatu murafaqa wala yeneen. Su fekkee da ngaa gis lu la ci jaaxal, nga gën koo leeral, bu ko defee ñu mën laa tontu. Kon nag nii ma gisee, lii lu simple la rek, sàkk ñàkk jàng rek la. Dafa mel ne dafa am lu la dal, mooy li ñuy wax al aqliyatu lugawiya. Te am lu ñuy wax al aqliyatu lugawiya ak al thaqafatu lugawiya. Ki am al aqliyatu lugawiya mooy dafa am lu tuuti lu ñu ko mokkalal, su gisee lu ko génn rek dafay daal di jaaxle. Waaye ki nga xam ne dafa am al thaqafatu lugawiya mooy ki nga xam ne dafa xam awjuhul ishtiqaaq bayna al kalimaat, kooku moom dana xam rafetaay bu am solo bii nga xam moo am ci mbindum sëriñ bi.
Bi gayri isbaatin lahu fi abadi kama maxawta jaalibatil wabadi.
Foofu loo fay sikkal jaaxal na ma, ndax isbaat ak saxal la firi. Bi xeyri isbaatin boo ko boolee muy ci ludul ak saxal. Kama maxawta it effacé lay firi, ni ki nga fare. Foofu it suura balaaxiya bu rafet ba fa am dinaa la ko fàttali, donte say capacité mooy la woon nga xam ko. Jaalibaatil wabat lu ay maanawiyaat la, lu abstrait la, loo xam ne loxo du ko laal, bët du ko gis, waaye sëriñ bi jëmmal ko bañ ko mën koo gis, mel ne dañ koy far. Loolu la ñuy wax ibrazu suura al maanawiya fi suura xissiya. Loolu xëy na sax xamoo ko, waaye danañ la ko leeral ci may gi nga xam ne Yàlla may na ko sëriñ bi ci làmmiñu arab. Ah, kon nag ma bëgg laa xamal ne li nga xam bariwut, moo tax tontuwuñ la. Xëy na dañuy leeral rek li mënta ñàkk. Waaye su fekkoon da ngay def sax naqdul adabi, muy li ñuy wax critique littéraire, danañ jël suñu matukaay tontu la. Ku la dégg na xam ne mënoo mu maarasa an naqdul adabi, ndax aliyaat ilmiya, mécanisme scientifique yi muy laaj ci balaaxa ak lisaaniyaat, ci wàllum linguistique ak yu nekk, yooyu xamoo ko, ci wàllum balaaxa, ci wàllum naxu, ci wàllum sarf, yooyu ku la dégg nga wax xam ne nekkul ci yow. Su fekkonte ne def nga ko nag, ah, daañu la tontu ñu nit ci xam-xam bu gën a xóot, waaye nit kuy saboote nga rek ñuy leeral tuuti. Ma xamal la ne waroon ngaa def ni yéefar yi defoon. Yéefar yi nga xam ne dañoo dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne xamuñu woon dara, seenum xam-xam ci lugal arab yi xóotutoon, dañ naan rek ma hada illa asatirul awwalin. Waaye ña ca xóotoon xam-xam, muy ku mel ne Walidul Mughira, daf daan wax ne wax ju rafete nii man xawma ko, wax dëgg Yàlla. Kon su fekkoon jàng nga, yaakaar naa noonu Walidul Mughira def, Walidul Mughira def noonu ngay def, mooy bañ naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag lii muy wax, wax ju rafete nii kenn mënu ko. Ah, ma lay xamal ne itam ne wóor na ma ne naqdul adabi xamoo ci dara. Su ma la ko taarifoon doo ko xam, su ma laajoon taarixam kañ la doo ko xam, madahib, doctrine yi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu doo ko xam, maraaji asasiye yi lan mooy référence yi ci gën a fondamentaux, delluwaay yi doo ko xam. Ah, defe naa ne yooyu yëpp maa ngi am njort lu rafet ne doo ko xam, ndax ci sa wax ju suufee ji rek ci laa sukkandiku xam ne loolu waroo ko xam. Waaye nag sëriñ bi soo ko lànkalee lii mu doon, ku la ëpp xam-xam muy Muhammad Fadil Ibnu Ahmad Dalil al Yaqubi, tuulu baa am guddub jéegoom ci funoon adabi yi, chanaqite yëpp nangu nañ ko, alamul arabi bépp nangu nañ ko. Wax na sëñ bi ne ko: Ahmada Bamba yaa axa taqarrubi, afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihi wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Ahmada Bamba yaa axa taqarrubi, fa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Xamal ko ne ko yaa ngi tooñ arab yi, ndax nangu nga seen naxwu, seen grammaire, nangu seen adab, seen littérature, nangu seenu tabe. Dégg nga, xamal loolu. Kon nangul na sëriñ bi xam-xam bi ko Yàlla may. Kon loolu yaakaar naa ku la raw fuuf di xibru, di am fóore imlaaq, di fóore su fóore ju mag ci aalamul arabi, moom wax na loolu ci sëriñ bi. Sëriñ bi itam may goo ko Yàlla may, moom waxal na ko boppam. Sëriñ bi du juum, moo xam njuumte luñ yëg la, moo xam njuumte luñ yëgul. Yaqi qilaami al xata wa sahwa baaqin kafaani al ada wal lahwa. Bu demee qasida inam ni Abdillahi danga ko fa fekk. Loolu Yàlla moo ko may, bokk ci ay karamaatam. Wax na itam ne ila maliki qad quttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama fi lugaatihi. Nee na liggéey bi may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax naa ci wax joo xam ne yéeme na ba sax jommal na ñi nga xam ne ñoo xarañ ci làmmiñu arab, mooy ku mel ne Muhammad Fadil Ibnu Ahmad Dalil al Yaqubi. Waxi sëriñ bi yéem na leen. Kon sa wax ji matutoon sax tontu, waaye nag nafsatu masdurin la, maanaam Lor ju nekk ci dënn la rek ñu koy xaxtandiku di ko tifli, waaye yow moto woon a tontu ndax amoo xam-xam. Ñoo lay wax ne fàttali nag wax ji sëriñ bi waxoon ne: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen boo leen waxambaane yi, boo leen ragalee gàcce, bala ngeen a àddu ci dara, bala ngeen a jëfee dara, na ngeen jàng. Loolu nag moo la dal tey, jàngoo di jëf moo tax am nga gàcce. Kon nag lii lu tuuti la rek ci loo xam ne naftatu masdurin la, maanaam tiflit yu ñu sonal ci suñu dënn la ñu koy yàbbi rek, waaye yow jëroo tontu ndax waxe woo xam-xam. Kon ñu daal di yemale fii rek, wa hadihi bi tilka wa in taudu naut. Waaw, kon noonu rek la demee. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.